Wa am fële ca Malika, ca département bu Kër Massar, benn xale bu jigéen, ay atam 9 lay tollool, Jaari Sow lay wuyoo, moom la ñu fekk ci biir salle de bain, mu daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi xewee ca quartier Ansar. La nga xam si nag moo ko daal di faat, kenn xamu ko ba fii. Naam ne borom néeg ba lañu ci njortu. Kenn ci koo xam si ay seede la ci yëkkati, nëbbu turam, ñu teewlu ko Aminata Ba.
Jigéen la, mu ngi war a am ay 8 ans, 9 ans yooyu, 31 bi. 23 heures, xale bi bale na ak magam kër gi, fomp karo yi, ñu raxas douche bi, xale bi génn. Ñoom boobu lañ ko gëj a gis. Comme jànk bi liggéey si kër gi, man maa ko fa yóbbu. Léegi bi mu amee bon bi daw si fii, daane ma maane am na lu xew de. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma xale biñ doon wër de mi ngi ci kër gi. Ma ne ko ah, xale biñ doon wër, nu mu def ba nekk ci kër gi? Mu ne ma mu ngi ci salle de bain bi tëdd. Lu yóbbu xale bi ci salle de bain bi ak lu ko fa tëral, loolu moom il faut yoon rek moo ko mun a identifier, parce que xale bi daal, d'après bi ñu ubbee salle de bain bi, dañoo fekk mu ñàkk bakkanam. Man mii maa dem woo famille xale bi, ni leen xale bi ngeen doon wër gis nañ ko, mu ngi ci kër gi, mi ngi ci salle de bain bi. Yére bi mu soloon moom ci kaw lal bi lañ ko fekk. Néeg bi dafa génn dem, moom moo fa fanaan. Bi affaire yi amee, bi ñëwee dañu fekk mu dem, dafa disparaître. Ba nii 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 gisaguñ ko. Góor la moo fa dëkk, mais ba nii nii nekk ko fa, gisaguñ. Non, wax dëgg yàlla, ay puub lañ gis. Man daal fi xale bi tëdd moom dafa am ay kii, ay déchets fi mu tëdd li ko wër. Mais wax dëgg yàlla, jam-jam wala dara, man sincèrement gisuma ko. Man nag comme dama dugg dawaat, xooluma bu baax, mais am na ñu ne gis nañ ay tache ak affaire demee noonu. Man mais sincèrement teguma ci sama bët parce que mënuma ko woon xool.
Gannaaw loolee nag, moom borom néeg boobee te mu njortu ni génnut ci moomule mbir, ñu bëgg ko caa taqal mu dawoon, takk der yi mujjee nañ koo seet ba mujjee koo jàppe kon ca Tiwaawoon Pël. Ñu wax ci police nationale ak dogal bi nga xam si kon directeur sécurité publique daal dina koy jël, mu di ASP yi nga xam ñoo leen doon dimbali, ñu doon gis daanaka ci kaw tali bi, foo gisub takk der gis leen ca wet ga. Ñoom nag loolee dañ leen ci daal di génne ba mu set. Di nag bataaxal boo xam si directeur bu sécurité publique di Ndiaré Sène moo ko daal di xaatim. Lu aju ci koor gi, 60 fan moo ci des, muy di kon 2 weer. Commission nationale concertation croissant lunaire ñoo ko daal di fésal ci kàddu ki imam Omar Diène. Ñu ni séntu nan weer wi tey jii ba daal di nañ koy gis fu bare bari ci réew mi. Waaw, pétrole bi, gaz bi nga xam si Sénégal ak Mauritanie ñoo ko bokk, exploitation bi daal nañ koy door ni ki démb. Nekk nag ndorteelu neex loo xam si dina mën a jural lu bare bari ci ay koppar diggante Sénégal ak Gànnaar. Ousseynou Diop.
Léegi nag Sénégal ak Mauritanie daal nañuy tàmbali exploité lu jëm ci wàllu gaz bi. Ministre yore lépp lu jëm ci wàllu énergie ci République islamique bu Mauritanie ak bi nekk ci Sénégal, Petrosen ak société mauritanienne bi ñu duppee SMH ñoo ko daal di xamle. Ñaari réew yi, 31 ci weeru décembre ci atum 2024 nag la ñu tàmbali exploité lu jëm ci wàllu gaz bi, muy projet boo xamante ni bu am solo la nekk nag ci diggante ñaari réew yi. Projet bu nu mel, Sénégal ak Mauritanie daal koy séq, bokk na ci yi nga xamante ni moom lañu gën a gis mu gën a bare ci wàllu gaz. Grande Tortue Ahmeyim ñu ko développé mooy lëkkaloo bi am ci diggante SMH, BP, Petrosen ak Kosmos Energy. GTA nag at bu ne war na mën a daal di produire lu toll ci 2,500,000 ci ay tonnu gaz. Ci weeru juin bi ñu génn sax, Sénégal tàmbali na itam lu jëm ci wàllu produire pétrole fële ci Sangomar. Ñaar yi di gaz ak pétrole dina gën a tax lu jëm ci wàllu koom-koomu Sénégal gën a soqaliku, waaye tamit lu jëm ci wàllu lu ñuy génne ci wàllu gaz bi mën ko yóbbu ci bitim réew, waaye tamit daal koy bàyyi fii ci réew mi ngir nag lu jëm ci wàllu énergie bi gën a mën a ñoŋ. Sénégal bu fekkee ni tënku nañ ci borom yi xam-xam yi, at bu ne dina mën a am ay milliards de dollars ci lu jëm ci wàllu liggéey bu ni mel. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jaajëf Ousseynou Diop. Directrice générale bu établissement public de santé yi daal dinay kon évaluer lu jëm ci investissement ak projet yi nga xam si kon dugal nañ ko ci hôpital Fann. Docteur Fatou Mbaye Sylla ne lu aju nag ci financement yi ak subvention yi, léeg-léeg li nga xam si moom lañ ciy xaar ci hôpital yi du ca daal di mën a génne, duñ ca mën a génne ne ay résultats ya ñu cay xaar. Waaye nag Fann nga xam si daal na fay daje ak chef service yi ak direction ba, rafetlu na bu baax a baax réalisation yi nga xam si def nañ ko fa. Docteur Fatou Mbaye Sylla, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Démb ak tey yëpp ñu ngi fi hôpital Fann. Man nag suñu sama naataango bi, direction générale des établissements de santé ak direction établissement public yi, ànd ak directrice bi ak son staff, ànd ak tous les chefs de service de l'hôpital de Fann. Li ñu bëgg mooy fexe ba nga xam ne projet yi nga xam ne ñu ngi fi woon, muy service de neurologie bi, service de gériatrie, maanaam fi ñu fajee mag yi, ak service su chirurgie cardiovasculaire, maanaam fi ñuy Opéré xol yi dañu amoon ay jafeñ-jafeñ depuis daaw, ñu ngi ci ak ñoom. Donc dañu woon xool ndax li ñu waxoon ci orientation jëfe nañ ko. En plus ñu xool yeneen services yi nga xam ne ñu ngi ci biir Fann, seen projet yi fuñ ci toll. Wax dëgg Yàlla, waxtaan nañu ak ñëpp. Dañu bëgg Fann ni mu mel ci Dakar dafa am solo ci formation étudiants yi. Même service yi nekk Fann, service yoo xam ne sont des services de référence nationale, maanaam ci Sénégal gépp dañ fi teg tànk ba ci sous-région bi. Dégg ngeen sànq li professeur Bara wax ci affaire cardiologie bi, am na yoo xam ne ñu ngi ko fiy def, amul fenn ci Afrique, ak yeneen ak yeneen. Donc dañu xool aussi ne ba 3 at yi passé dañuy jàppale hôpitaux ñi, ñi ngi yokk seen subvention, ñi ngi leen di jàppale ci investissement bi, mais li liggéey bi yeggul fañ ko bëggee woon. Moo tax ñu ne léegi dañuy def ba nga xam ne bu ñu jógee ci benn hôpital, lépp lu ñu fay def day nekk lu am solo, mu nga xam ne buñ ko fa xasee ba def, bu dee tabax ñu tabax, bu dee defaraat ñu defaraat, bu dee jënd équipement ñu jënd ko, ba nga xam ne soo ci paree 5 at wala 10 at yi di ñëw kenn dootu ko laalaat.
Démb njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, ci kàddoom yi mu doon yëkkati, discours à la nation, bokk na ca la mu wax mu di liggéeyal sa réew nekk loo xam dina ko taxawal, jaarale ko nag ci appel à candidature boo xam ni kii ci xelam gën a màcc des na la jël, su ko defee nga daal di mën a liggéeyal réew mi. Loolee nag la Thierno Bocoum jàpp ne ak lajjite la, ndax nag lu ñu dige woon la ca campagne ba te ba fii France daal di xëddeen, tax nag ñu daal di koy bëgg dabu ji. Thierno Bocoum, njiitu la Agir, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Mouhamed Diop.
Dafa doon loo xam ne moom si boppam waxoon na ko bu yàgg, jëmale ko si appel à candidature bu préciser même si programme Diomaye président. Wax ji kay mooy lan moo tax ba ñu toogee rek teguñu ko? Ndax nag bu njëkk ba dañ ne naan ah, il faut ñu am une loi. Man bokk naa fi ñu waxoon ne loi jaru ko, soxlawuñu loi, ndax constitution leer na, le président moom mooy nommé au poste civil et militaire. Donc mécanisme bu muy def pour nommer leen, loolu je pense que du loo xamante ne jar na loi. Et démb firndeel na ko ne effectivement dafay teg plateforme, teg ay nit yoo xamante ne dañu war a taxaw pour mën ko doxal. Man je pense que loolu daf ko waroon def depuis le début, parce que nag question yi ñuy posé wu mooy poste yi muy wax ak bu mu mënti doon, poste yi nommé nañ nit ñi ba pare, te ñooñu suñ leen nommé, ndax léegi ñu bees ñi ñëw nga xamante dañ leen di tànn, dañuy ñëw remplacer leen, maanaam ñooñu dañoo nekk ci sursis, dañoo toog négandiku, wala ñooñu suñ leen tànnee it ba pare dañuy xaar ba ñii ñu dàq leen ñu soog a mën a toog. Loolu yëpp ay problème la pour wax rek ne lu ñu waroon teel a def la depuis le début. On trouve dommage que defuñu ko. Ñun on a beaucoup insisté sur ça d'ailleurs, mais xaar ba léegi ne dañuy teg benn plateforme te nga mënoon ko def depuis le début, ak situation boo xamante ne doo xam kan mooy toog ak kan mooy dem. Je pense que loolu mënoon na ñàkk. Fu ñu ko doon xaar daal mooy mu respecter ses engagements électoraux, te mënoon na ko def depuis le début.
Kàddu yi Thierno Bocoum. Leneen loo xam si njiitu réew mi wax na ko démb moo di parti politique yi ni ñu bare ba jéggi dayo ci réew mi, mu ni loolee itam faaw ñu wax ci. Ñu bari nag ñu ngi ci jox kàddu gi, daal di nañ koy rafetlu ne ànd nañ ca, naam ne itam am na ñu gis ni ak luñ ci mën di defit nañ ko teg ci yoon. Ibrahima Diamé.
Mbirum rationalisation li di parti politique yi nag, daanaka nguur bu ñëw wax ci waaye du antu. Pourtant bu ñu sukkandikoo ci docteur Abdoul Aziz Mbodj, nekk jàngalekat ci université bu Bambey science politique, moom nee na pourtant am na loi bu nga xamante ne moom moo réglementé mbirum création parti politique.
Débat bi, c'est un débat très ancien, mais président la ma dégg mu wax ci biir ci rationalisation parti bi, man loolu laa mos a wax te loolu laa jàpp ne solution jafewut, soriwut. Loi 81 modifié ko 89 wax ni parti politique nii lañ koy créé, nii lay tëddee, nii lay doxee, lii moo ko war.
Moussa Taye bu Taxawu Sénégal moom benn gis-gis bi la am, mu jàpp ne nag jot na ñu daal di xoolaat parti yi nga xamante ne tur kese la ñu am.
Yenn parti yi seen tur dong moo ci def, yeneen ñi élection ba élection la leen di dégg. Donc man jàpp naa ne parti yi Sénégal bëri nañu, te nag may fàttali ne am na loi bu fi nekk boo xam ne moom mooy doxal parti politique Sénégal, maanaam ni ñu koy taxawalee, ni ñu koy dundalee ba wa illaa ni muy jeexee. Loi boobu nag, boobu la ñu war a xool, ñu saytu ko, xool ndax ba léegi mu ngi méngoo jamono, wa illaa dañ ko war a changer pour méngale ko ak jamono.
Wante nag kii di Moussa Tine warook ñoom gis-gis, moom mu jàpp ne li mu parti politique yi ñuy wax ne dafa bëri, loolu posewul benn problème ndax amul xaalis bu takku bu nga xamante ne mën nañ wax ne moom lay coûter état bi.
Ndax jàpp naa tey ne parti politique yi dañoo bari, loolu ab lim kese la, ndax parti politique moom kutewul dara Sénégal, amul luñ koy ndàmpaay, amul luñ koy jàppale, amul dara.
Ba ci fàttali ci discours bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye doon def ci njeextalu atum 2024, ci la wax ne moom li mu bëgg moo di rationaliser parti politique yi nga xamante ne seen bariwaay day dem ba fàtt lii di démocratie.
Démocratie bi.
Ibrahima Diamé, leneen loo xam ni démb itam njiitu réew mi président Diomaye Faye wax na ko moo di déclaration patrimoine ci nag fonctionnaire yépp ñi leen nga xam si nag ñoo di maire yi ak président conseil départementaux yi daal na ni ànd ci boobule dogal. Yamuñu ci sax, ndax nee nañu nguur gi ñu ngi koy woo mu daal di gën a taxawal ay kuréel yoo xam ni dinañ mën a saytu ñoom lii ñuy def te itam di ko teg yoon, ndax loolee dina tax nag ak déggoo di gën a am seen diggante ak askan wi. Abdourahmane Diallo.
Mën na am du yàgg dara 158 maire yu ne ci Sénégal, kenn ku nekk di nga def déclaration de patrimoine, maanaam fësal li nga yor. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye, projet de loi bi war nañ ko yóbbu Assemblée nationale. Maire yi di rafetlu li ni mel, jàpp ni loolu dina bokk ci gën a sellal anam gi nga xam ne moom la ñu yoree alalu réew mi. Mbaye Dione mooy maire Ngoundiane, nekk tamit secrétaire général Association des maires du Sénégal.
Bonne gouvernance moom ñëpp la war, surtout koo xam ne da ngay gérer ay deniers publics. Kon bu président ne daf koy généraliser, vraiment dama koy rafetlu. Bëgg tamit ñu def ko dans toute la rigueur nécessaire ba nga xam ne maire bi nekk en exercice dina ko def, waaye bu demee ba mandaawam jeex ba nekkatul maire, war na ko mën a def ba ñu xam ndax diggante bi am amamam dafa yokk wala dafa wàññeeku.
46 président conseil départementaux yi, ñoom it li ni mel dina tegu seen bopp. Ahmed Youssouf Benjaloum.
Suñu amee ay maire, am ay présidents yoo xam ne dañ leen élire dans les mêmes conditions que le président de la République, c'est-à-dire au suffrage universel direct, yoon la yenn exigence ñu teg ko seen kaw.
Njiitu association kuréel gu ëmb njiitu président conseil départementaux yi di xamle ni déclaration de patrimoine ci ñu yor bokk moomeel yi am na ñaari ngëneel.
Bu ci njëkk concernant bokk moomeel bi, su bonne gouvernance bi yokkoo foofu noonu, day tax nit ñi gën koo wóolu. Su ko nit ñi gën a wóolu, day tax partenaires yi ak acteurs yi nga xam ne ñoo leen di faral di jàppale yokk jàppale bi ñu leen doon jàppale. Donc day tax kon état bi gën a yokk transfert bi. Beneen bi, par rapport ñi jiite bokk moomeel yooyu noonu, xam nga tey Sénégal dafa doy waar. Dañ lay gis rek ngay dawal oto wala nga dëkk ci kër rek, ñu ne ci budget bi mu géré la ko jëlee, ñu lay tuumaal.
Kuréel gu ëmb maire yi ak kuréel gu ëmb président conseil départementaux yi di ñaax nguur gi mu def kemtalaayu kattanam gën a dooleel kuréel yi nga xam ne foofu la ñu war a def seen déclaration de patrimoine, ngir mbébét bi nga xam ne am nañ ko ci yor anam gu sell moomeelu askan wi mu doon luy antu.
Ci secrétaire général Association des maires du Sénégal nag daal di naqarlu ni ñu def Barthélémy Dias jëlee ko ci boppu mairie bu Dakar. Mu ni loolee mi ngi mel ni dindi bëgg-bëggu askan wi. Terewul nag mu ni lépp loo xam si def nañ ko te yoon tax dina ca daal di ànd. Mbaye Dione moom mooy secrétaire général AMS, ñu teewlu ko Abdourahmane Diallo.
La cour d'appel joxe na verdictam, mën naa ci d'accord, mën naa ci bañ a d'accord, mais li ci doy sol doy waar rek mooy j'ai l'impression également am na yu bëri lu ñu war a joyanti ci arsenal juridique bu réew mi, maanaam kuréel yi nga xam ñooy saytu wàllu yoon, surtout wàllu révocation élu. Dafa am débat yi ci yóbbu te contradiction yi def ci bari, te ñi ci def ñëpp ay borom xam-xam ñoom ñoo ciy wax. Mais dama yaakaar ne nit bu fekkee dafa am jafe-jafe ak yoon, warul am en tout cas obligation yem ci benn instance, maanaam bu ñu jëlee benn dogal rek warul am recours wala, parce que boo demee Conseil constitutionnel ñu ne ñun on est incompétent, boo demee cour d'appel ñu wax laka noonu. Dafa mel ni donc véritablement yooyu am na lu ñu ci war a joyanti ba nga xam ne nit bu fekkee amati na décision bu war a def recours. Mais li may wax rek mooy en tout cas mbir mi c'est quand même regrettable, parce que lii indi coow li nga xam ne moo indi révocation Barthélémy Dias en tant que maire de la ville de Dakar mat na 10 at ak léegi bi mu xewee. Bi ñuy fal Barthélémy en 2022, fekk na loolu am, fekk na ñu condamné ko, mais malgré ça Dakar ay tànn ko. Donc dafa mel ni légitimité volonté population Dakar moom la ñuy confisquer. Je pense que loolu vraiment war nañ ko xoolaat. Je pense que avant même ñu koy fal waroon nañ xool éligibilité bi et éligibilité am, waaye ñu fal ko alors que le contentieux était déjà là, le délit était déjà là. Vraiment il y a des choses à revoir.
Dañ ci am problème ndax ñun suñu antenne dañ ko monter ci solaire. Bu sedd bi ñëwee day feebal, dutuñ am réseau.
Càccum jur gi tamit sonal na leen buñ sukkandikoo ci ay kàddoom.
Kër goo dem amoon na ay nag, waaye kër gooy dem tey ci dëkk bi benn nag yeewetu, ndax ñii nag yi sàcc nañ leen, ñii tiit nañ ba jël seeni nag dem jaay. Moo tax dëkk bi benn fépp nag amu jur gu sew gi moo fi nekk, te kenn ku ci nekk yaa ngi ko tëj sa kër. Ku ñu mënoon a dimbale ci sécurité, ndax wax dëgg Yàlla kaa ji dëkk bu mag la, dëkk mbay la ak sàmm.
Ci wàllu njàng mi tamit am na ci ay tawat ba tax na am na lu mu ciy sàkku ngir mu gën a jàppandi, di kàddu yi Mama Gaye Ndiaye fekk baax ci gaa ji.
Fii Kaaji am na ñaari école élémentaire ak benn CM, mais amul case des tout petits. Damay ñëw aussi ci école élémentaire bi, dañuy constater ne que dañu am déficit enseignant au niveau des écoles. Kaaji Maaja dafa nekk CM mu xam ni chaque année day am 100% ci résultat BFEM. Dañu bëgg Kaaji ñi créer fii lycée parce que dafa polariser yeneen CM yi ne suñ gannaaw. Jàpp na suñ fi defoon lycée, jàng mi dana gën a mën a jaar yoon.
Askan wi féete Kaaji Maaja, xol-xol dooji ba jàpp Labgar, tey bokk na ci li leen gën a yitteel mooy yoon wi war a jógee Njum jàll ba Linguère, tañ tegoon xeer wu njëkk wi ci ayuk président Macky Sall ba léegi. Baye Assane Diaw, Kaaji Maaja, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Baye Assane Diaw. Ñu jógee foofe ca Linguère utali Ndiéy Sefour nekkee ca commune bu Kébémer. Askan wa tamit la ñu bëgg moo di seen dëkk ba na mu làqoo, ñu daal di leen di defal ay yoon yu baax, waaye itam ay kër docteur ba ñu mën a daal di nokkiwaat bu baax a baax. Nafissatou Ndiaye.
Ngir wutali village bi di Ndiéy Sefour daanaka xare la. Li ko waral mooy tali bi nga xam ni moo lëkkale route nationale numéro 2 bi ak boobule diwaan, rang-rang gu métti la. Lii nag métti lool askan wi. Fatou Bintou Ndiaye ak Alimatu Seck dëkk ci boobule village di ko naqarlu tey sàkku ngir rek ñu saafara boobule jafe-jafe.
Des fois da ngay génn dem Kébémer wala ne Ngumba, boo ñëwee doo am lu la indi. Man ni mas naa ko def nekk sa rana boobu ay 2 heures, aw ma lu may, damaa mujjee dox yoon. Ba ma ñëwee damaa feebar sonn. Ma ne boo demee ba ñëw amoo lu la indi, nga toog sa rana ba nga nekk jigéenu wérul mais num yow kese, loolu tamit mooy loolu.
Soxla nañ ku ñu jàpp rek ñu ñuulal ko, def ko tali bi ñuul, ndax entrée bi ak sortie bi gën a mën a yomb. Ñu bëri fii lañu jàpp dem dëkk si ginnaaw.
Poste de santé bu village bi bari loolu lu manqué, lu ci mel ni personnel, bu ñu sukkandikoo ci Fatou Bintou Ndiaye.
Benn infirmière yam déjà koo xamante ni ñi ci des ñëpp ci dëkk bi lañ nekk di jàppale jigéen ñi, comme ci accouchement beeg ñu ni mel. Poste de santé soxla nañ personnel, ndaxte waxuma la Njee rek, mais dëkk yi ko wër yëpp ci lañ nekk, muy Badar Diop, Pëlga, ñoom ñëpp fii la ñuy ñëw di faj. Les premiers soins fii lañ koy defee, donc soxla nañ ñu renforcer personnel bi pour ñoom ñu mën a am jumtuwaay yu mat.
Ngir wàññi jafe-jafe wérgu yaram ca diwaan ba, Serigne Bassirou Lo di benn sëriñu daara mu doon tabax daaram, ci la daal di tabax itam benn poste de santé. Moom nag muy sàkku rek ngir autorité yi daal di koy taxawu.
Matériel, parce que amagul matériel, machine échographie, machine dentaire ak ay lal ak yeneen matériel yoo xam ne médecin moo koy xaman, xaw ma ko, ak wàllu garab bi. Fi mu toll Assane Seck, monsieur le maire, may na ma fi mu toll bon 500 000 pour ay garab, moo ko tàmbalee ci poste de santé bi. Incha Allah tund wi dañoo manqué poste de santé, te góorgóorlu naa ba tabax ko ba mucc ayib. Kon nag li des mooy occupé ko. Am na ñu ma jot a waxtaanal ci ay personnel ba ñu ngi diisoo ci wàllu prix. Suñu paree, incha Allah, déggoo dinañ continuer liggéey bi saasi.
Ñàkkum xëyu ndaw yi ak ñàkkum financement ci jigéen ñi doon it yeneen jafe-jafe yu askanu Ndiéy Sefour di jànkonteel. Ci noonu ñi nu jot a tàll sunu micro di sàkku rek ngir ñu wallu leen ci seeni njàqare yooyu. Nafissatou Ndiaye, Ndiéy Sefour, rajo Futurs Médias.
RFM Sport. Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook làmb ji ak ndamul ama neex.
Tey ci 1er janvier 2025 ak li nga xam ne moom moo di lutte sénégalaise foofee ca arène nationale, nga xam ni Gaston Production àndee woon ko ak Makan Meng moo doggoon boobi combat ci diggante Thiatou Daouda Fall ak Amaneex. Waaye nag ca jeexital ga moom Amaneex moo daal di jël ndam li, gannaaw ba nga xamee ne sax jege woon na loolu ak njaax, waaye ci njàppandalu VAR ci lañ ko daal di joxe ndam. Mënees nañu sax dellu si ci condition directe yo boobi combat.
Déedéet, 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 déedéet! Laa ilaha illallah, daan na ko, daan na ko, Thiat daan na ko, Thiat daan na ko, wala ama neex a daan. En tout cas an ay ama neex ngay dem de fu mu jëm.
VAR lañ jëm de.
Est-ce que duñu woote waat?
Coow bari na.
Eh.
Coow.
Ah.
Coow.
Loo gis?
Ah.
Père Bara, loo gis?
Li ma gis du ma ko wax.
Da nga koy wax, Père.
Damay xaar waa VAR.
Arbitre baa ngi ñëw.
Am na lu ma gis.
Arbitre baa ngi ñëw.
Mais du ma ko wax.
Lu mu wax day woote waat wala Lu muy def?
Du ma ko wax. Woote waat la gën a
Woote waat wala lan? Ama neex daan na Thiatou Daouda Fall.
Waxoon naa ko.
Ama neex daan na Thiatou Daouda Fall.
Mais woon naa la li ma gis du ma ko wax.
Ah, da nga ko war di wax, Père Pala.
Wax naa ko, ama Njuuma la.
Ama neex mi njuuma la. Ama neex mi njuuma la.
Bopp ba moo laal suuf. Mais na ko xale yi moytu. Na ko gis nga ko, bopp ba moo jiitu.
Laa ilaha illallah.
Bopp ba la, bopp ba laal suuf.
Cey ama neex.
Ndam kon moom la Amaneex daal di am ak direct boobu nga xam ne ñoom waa Lutte TV ñoo ko fa ànde woon foofi ca arène nationale. Gannaaw ndam li sax moom Amaneex jot na dellu si waat ci nan la doxalee ba am di ndam. Ñu teewlu ko ba tey ci micro Lutte TV.
Waaw, non, man maa leen gën a oyof, man maa leen gën a oyof. Moom daw na jël ma, bëgg ma plaque. Gis nga man naj ko, maa ko gën a gudd loxo, maa ko gën a gudd cër. Waaw, moom da doon sàcc pour ñëw. Man xam naa ne moom day ñëw, moo tax ma appel ko gauche. Bu ma ko appelé gauche pour mu gëm ma, man ma mën a chercher li ma bëgg, ndax damay bañ a une deux. Moom ndaama la, mën na ma jël, Léegi le problème que pose mooy il faut ma doxloo ko. Bu ma ko doxlooyee, man dinaa liir doxloo bi nag, sama loxo day jóg, mënul cadre si suuf, bëgg a cadre si kaw. Sama góor gi moom waxoon loolu, Papa Yada, maa ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla jégal ko, Papa Yada.
Mu doonoon ama neex. Kon gannaaw ndam li mu am ci kaw Caatu Daouda Fall, mënees nañu sax saytu file ci ay fan jamono ji ban adversaire la ñu ko war a mën a joxandi, gannaaw ba nga xamee ni ma ngay daal di gën a dëggal boppam ci lii di ndaw ñi. Ñu daal di jàll ci beneen discipline ak football. Fàttali ni Sénégal atum 2025 bu chargé moom moo koy daal di xaar ak Coupe d'Afrique des Nations yoo xam ni ay catégorie yu uute moom la cay daal di taxawee. Lan la ñu mën a jàpp kon ci li nga xam ni moom moo di niveau Sénégal googu nga xam ni daal dinay gën a fës ci continent africain bi le? Waaye itamit lan la ñu mën a xaar ci yooyu compétition ci atum 2025? Moom Idi Sow indi na ci ak leeral.
Football sénégalais di continuer di def ay jaloor ci biir Afrique. Mën nañu ne ci compétition yi ñu dëgmal ci atum 2025, équipe Sénégal yi yëpp daal dinañ qualifié. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Omar Aydara, di consultant ak manager ca FIFA, mi ngi xamal ni waral yi les résultats yu baax bokk na ci formation yi ñu nemmeeku ci yenn académie yu football yi ci at yi ñu weesu.
Waaw, au début liggéey bi dafa nekkoon liggéey bu théorique. Il fallait maintenant ñu jógee ci théorie ñëw ci science du football en général. Buñ ci jógee, la direction technique bi buñ ko comprendre, ci lañ delluwaat ci formation des encadreurs, muy les entraîneurs d'école de football ak entraîneurs yi nga xamante ne ñooy saytu académie ak entraîneurs yuy saytu même équipe professionnelle. Donc ñuy def chaque année presque des modules de formation, ñu koy renouveler ba tax ñooñu am la capacité aujourd'hui nekk ci standard internationaux yi. Académie seen bopp ñoom ne ñoom, au lieu ñuy former ay joueurs professionnels yuy nekk ci compétition yi kese, dañuy daal di wàññeeku, dellu ginnaaw, daal di former à partir de 10 ans di yéegal. Donc loolu mooy la formation scientifique bi nga xamante ne moo remplacé théorie bi fi jotoon am.
Ginnaaw bi ñu qualifié nag, faw ñu daal di def jaloore ci yooyu compétition. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci consultant bi, mi ngi xamle ne mën nañ xaarandi ay résultats yu baax, même su fekkee ne mi ngi xel ñaar ci équipe locale bi.
Ci nekk ak particularité bu mu àndal, bu ma ci xaw a ragal tuuti mooy CHAN bi, parce que CHAN bi li tax ma xaw ci am tuuti doute par rapport ak objectif yu Sénégal di fixé. Xam naa ni à la place de la fédération, du ma ne Souleymane Diallo demal indi ma ko, xëy na dinaa ko ne demal ba demi-finale yi ni mel. Mais CHAN bi weesu bi Pape Thiaw yoroon équipe bi, Yàlla daf ñoo dimbali woon, am joueurs yu bari jóge ci académie ko, surtout bi ci mel ni Génération Foot, nga xam ni ay joueurs yi la yoo xam ni joué nañ ci ay tournois internationaux, dem nañ ci Maroc joué, ñenn ñi nekkoon ci U17 yi, U20 yi, daal di ñëw ci CHAN bi. Mais équipe bi ñu am ni, soo seetloo joueurs yi ci bari xëy na jaaru amuñu chance, war nañ mën a dem jëliwaat ay ndam. Bu ci mel ni équipe nationale aussi, Pape Thiaw am nañ ci moom confiance absolue parce que gis nañ résultat yi mu def. Donc am nañ yaakaar ni Maroc war nañ fa mën a am un très bon résultat.
Ñuy fàttali rek, du équipe yi nga xamante ne du ñuy football ci gazon bi kese ñoo qualifié. Équipe bu nationale bu beach soccer bi tamit daal dina qualifié ci Coupe du monde beach soccer bi ñu war a amal bu njëkk fii ci Afrique ci atum 2025 foofee ca Seychelles.
Mu doon noonu Idi Sow ak pàcc bu yaatu googi ak yooyu catégorie nga xam ne kon daañu représenté Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations. Mënees nañu ko fàttali U15 scolaire, U17, U20, équipe nationale ci wàllum jigéen ñi, naka noonu équipe nationale ci wàllum góor ñi ci ay itamit, ak lii di beach soccer comme ni mu ko daal di tëjee ak Coupe du monde bañ nar a amal gulet fii ci continent africain ca Seychelles. Ñu des ci football, wutali ji ca bitim réew, foofu nga xam ne ca Angleterre wëyal nañu Boxing Day ak 19eelu bëccëg bi. Ñu jàpp benn jogante ba ca amoon mooy Arsenal bi fekki Brentford daan ko 3 bal ci 1. Ak boobi ndam, ñoom Gunners yi di ndaw Arteta yi kon jamono ji ci ñaareelu place bi la ñuy daal di féete ci wàllum Premier League, gannaaw ba nga xamee ne 6 poñ mooy dox seen diggante kii di Liverpool ci wàllum classement bi. Football boobee ca bitim réew dañ ciy daal di des ak champion d'Afrique en titre bi le di Seko Fofana, moom mi nga xam ne day daal di dellu si fi nga xam ne moom moo di ci Ligue 1, moom mi wutali ji woon Arabie Saoudite, jóge woon fi nga xam ne moom moo di ci Racing Club de Lens, gannaaw ba mu demee woon fële ca Al Nassr ci équipe Sadio Mané. Moom nag Seko Fofana toll ci 29 at, day daal di dellu si ci Ligue 1 gannaaw ba mu signé 4 at ci club bi ñuy wooye Stade Rennais. Objectif am nag du leneen lu dul yëkkatiwaat boobu club ci wàllum classement bi, ndax dañu daal di suufe. Ñu daal di jeexal tàggat yaram kon ak US Gorée mi nga xam ne jamono ji dañu daal di nekk ci ak naqar gannaaw génnuk àdduna kii di Awa Mbaye. Daanaka sax moom lañ doon woowee yaayu club bi, mu gunge leen loolu ci li nga xam ne moom moo di club bi le, rawatina ci année de 1950 yi nga xam ne atum épopée AOF. Moom mi le nag daanaka ni ki ëllëg la ñu koy daal di jébal boroomam, gannaaw ba nga xamee ni lii di bokk levée du corps bi daañu ko amal.